Sa wërsëg nga mën koo joxe. Xale bi dafa barkeel. Te dafa am lu mu wax lu bari nit ñi naan lu tax mu génn. Bu ko neexee génn moo tey. Wally Seck su ko neexee génn moo tey. Ku nekk na ngay tojee sa bopp janax wala na ngay régler say situation ak say problème. Lu tax du génn te moo am ñeneen ñuy génn? Lu leen leer ne du avocat yi ñoo ko ko wax wala conseiller juridique bi ñoo ko ne génn. Jusqu'à preuve du contraire, képp koo xam ne jàpp nañ la fi, Tahirou Sarr, Farba Ngom, Khadim Bawo, képp kuñ fi jàpp, jusqu'à preuve du contraire waxaguñ ne la da ngaa sàcc. Ñoom Sophie Gladima, kenn ci ñoom waxaguñ leen ne accusation rek a fi ne. Mais jusqu'à preuve du contraire amagut. Jusqu'à preuve du contraire. Kon Wally Seck bu ko yoon woowee, il n'est pas au-dessus de la loi. Bu ko woowee day wuy ji. Dafa doon won waa yoon, won justice bi ne leen heure boo leen ma soxlawee, suspendre naa samay contrat, damay ñëw Sénégal
incha Allah. Loolu jege boolewut bokkut ak dara problème bi ak it carrière am, ndax warutoon mënutoon yeggali ay carrière am, ndax gis nañ ne aussi am na ay concert yoo xam ne ni waroon na ko tëgg Paris ci semaine bi nii.
Non, tu sais, pour nga tëgg, il faut nga mën a concentré wu. Du pare la amoon ay concert am. Ah, man yëguma boobu, mais xam naa daal Amérique fii ak le 20 xaw ma ñaata am na fa contrat, am na benn contrat bu mu war a animé foofu aux États-Unis. Mais il y a des choses yoo xam ne mënu nekk, mënta ànd. Bu nekkee dañ ko convoqué, day arrêté yëpp ñëw wuy si. Amul lu muy daw. Wally Seck dafa suul baayam, yàggu dara mu suul magam bu mboqal nday ak baay, ñu teg ci weer, ñaari weer, ñetti weer, mu suul ndayam. Damay dégg ñu naan dee ak kaso du benn. Waxoo leen dëgg. Dee yamut ak dara ci àdduna. Waajur yamut ak dara ci àdduna. Lan Yàlla jël na say waajur, jël sa mag boo bokkal ndey ak baay, amoon ci moom yaakaar, kooku lan lañ ko mën a defati lu ko saf? Su nekkee dafa tooñ Sénégal, Wally dañ koy tëj jàpp ko. Te bu keroogee da koy dem tëdd di dignement. Kaso jommul kenn.
Merci.
Kaso jommul kenn.
Jërëjëf.
Nañu bàyyi Wally Seck mi ñuy lynché te mu gën leen, gën la nga ci Yàlla. Waaye man gis naa ne ñiy wax ci Wally Seck lu bon moo leen gën. Lan ngeen bañee Wally Seck? Wally Seck di bégal nit ñi, di jël wërsëgam ba moo am. Man barki yonent ci Yàlla ma musuma may 200, sequma ko ak moom. Waaye damaa xam baayam, xam ay mbokkam, xam ko moom. Magam di sama xaritu benn bakkan muy Lamine Naar. Lamine Naar Gaw la, ñoom ñëpp samay rakk lañ. Ma xam leen bu baax, xamantuma leen nag. Li ñuy wax ci ñoom nekkul ci ñoom. Doomu Coon Sekk yi naanuñu, taxawaaluñu, tuxuñu, sàcc ñu, fennuñu. Coon doom bu coon jur nag, bu la neexoon nga naan sàngara, bu la neexoon nga taxawaalu, bu la neexoon nga defuñu lu bon, waaye defuñu ko. Am na lu ñuy bañ, muy góor muy jigéen nag, ba ci Lamine Naar mii taaw. Ñu xam seeni baay, xam seeni ndey, xam seeni mbokk. Nañu bàyyi Wally Seck, c'est un citoyen sénégalais. Su waree wuy ji day wuy ji. Mu nekk nag xale buy defi emploi nag, di joxe emploi. Mu nekk xale bu mën a dimbalewaate, xale bu xam ay baayam, xam ay ndeyam, xam ay mbokkam, xam néegu ndeyam, xam néegu baayam. Man fonk bi mu fonk Lamine Naar sama xarit rek, man looloo ma neex. Man sama ñaari Lamine Naar yi, fonk gi mu leen fonk rek, am fu mu leen teg rek, man loolu daf maa neex, daf maa bànneexal. Kon nañu bàyyi jaambur. Est-ce que xam nga Wally Seck li muy def nii? Baayam tolloon na ci te defu ko. Youssou Ndour tolloon na ci te defu ko. Muy tey jël ay jeunes. Yow bi ngay nekk ci sa aar, war a dundal sa bopp, nga jël sa xam-xam, sa jëmm di ko ànd ak ay jeunes musiciens pour nit ñi xam leen. Loolu kan moo ko fii def? Kan moo ko nangu fii? Non, loolu gis ñëpp gis nañ ko bu élément ba muy jël ay jeunes woykat yoo xam ne demaguñu fenn.
Ñi muy àndal yëpp ay jeunes lañ.
Mu leen di jël di ànd ak ñoom di defi ñoom ay clip, ça rapporte à ces gens là di woyandoo ak ñoom. Balaa may dee ñu ne Wally Gambie la yem, waaye bu yemee Gambie, macha Allah, ñi ngi koy jël muy tëgg Gambie di fa woy lu neex, Gambie yi bëgg ko. Su demee diaspora nit ñi bëgg ko. Lan ngeen bëgg? Muy soog a juddu, Wally ngi soog a juddu, lan la war a daw bay daanu? Ah, Wally ngi soog a juddu ci boy, lan ngeen bëgg mu am ko loo xam ne? Mais quand même, ba pare ñu bàyyi Youssou Ndour mi ñuy tëkkale ak Wally Seck.
Merci.
Youssou Ndour baayam la. Youssou Ndour xam nga lu muy defanteeg Wally, mu nekk doomam, gis ko mu nekk si naka su doon, mu jël téléphone woo ko ne ko wuy si ma. Te bu keroogee Wally bàyyi li muy def dem wuy ji ko. Nañu bàyyi di ko tëkkale Youssou Ndour. Youssou Ndour baayam la. Youssou Ndour rivalisé wul woon sax ak baayam ba ñuy jël Wally Seck di ko jéem a rivaliser ak Youssou Ndour. Il faut que les gens arrêtent. Nit ku ñuul dafa soxor ndàkk.
Merci beaucoup.
Nit ku ñuul dafa soxor soxor soxor.
Nee na rapidement ñu
Mbagnick Diop Mbagnick Diop mi ñu convoqué.
Moom ñibbi na sax suba nijaay boobu.
Mbagnick Diop Mi ñu bëgg a tëj pour lan?
ñibbi na sax.
Mi ñu bëgg a convoqué lan la? Convoqué gi ñu koy convoqué lan la? Xam nga, ça sonne très mal à l'oreille. Le président ne peut pas aller rencontrer MEDES France, MEDES Sénégal, ñu ne ñu ngi koy bëgg a jàpp wala ñu ngi koy liberté provisoire wala. En fait, est-ce que loolu entendement bi ndax ça sonne bien?
Non.
MEDES France yaa ngi waxtaan ak ñoom, MEDES Sénégal yaa ngi ko bëgg a jël. Souss Diop, un faiseur d'emploi, un donneur d'emploi, créateur d'emploi comme le Wally Seck, ainsi de suite. Dossier bi daal, xam nga luy am, nañ ko enquêté ko ci yoon. Ku war a tëddi tëddi, ku war a ñibbi këram këram. Su Wally waree ñëm, buñ ko waree convoqué, nu convoqué. Il faut que les gens arrêtent. Doomu Amadou Ba su ma bëggoon a daw day daw. Doomu Amadou Ba koo ko gën a jekk bëggoon a daw tëna ko. Est-ce que fii ku bëgg bu caaxaan jeexee dëgg des bu du aéroport, ku bëgg génn frontière yi génn fi nag. Sénégal lañ ne di xam ngeen li may wax.
Effectivement.
Kon mi ngi assumé.
Merci.
Mi ngi def li mu bëgg a def. Parce que boo mën a jàpp baay, da ngay jàpp doom.
Merci beaucoup élément Barth. Ñu ñëw ci leneen mu di d'ailleurs tey dem nañ sax laaj ci sénégalais yi seen xalaat, mais ñoom ñëpp niñ ko gisee nee nañ lii lee torture la, ndaxte le premier ministre moom xalaatu leen mu di taxe yi nga xam ne ni dañ ko nar a yokk ci transfert Wave yi ak Orange Money yi. Gis nañu aussi le premier ministre ca Milan mu ne diaspora bi nañu contribuer ci koppar goo xam ne nii duñ leen ko may nag, genre leb la, genre cotisation boo xam ne ni ñoom danañ ci am ay revenu. Ñaar yooyu ñu boole ko rapidement rek, sa jàngat ci mbir mi, taxe yi ak it diaspora bond bi nga xam ne nii woote na ko.
Moom bi ñu nekk booy, est-ce que xanaa moo doon kii te natt da doon organiser ay natt, waaw, ak yooyu. Maa ni bëgg na ay natt de, ni ko waaj di waxee.
Football yeeg yooyu.
Daa ngi dégg kii di ko wax ba mu ne bëgg na cotisation trop trop trop, mais dëgg la de. Ah, lii moom doy na waar. Mais yow xam nga kii maa ngi koy wax sànq kii ndaag.
Oui.
Nee ko dégg naa Abdou Nguer nee na dafa bëgg def diaspora.
Diaspora bon Kii non, Rebeuss bon.
Bond. Rebeuss bon. Waa ji moo waxoon diaspora bon. Waaye ma ne leen da ngeen ma fay droit d'auteur.
Ku koy fay? Non, da ngay woo kii, da ngay woo.
Ñiy wax Waaw, ñiy wax lépp ci bond dinañ ma fay.
Ameth Ndoye.
Xool, déglu sama vidéo bi.
Am diaspora bond lañ ko tuddee, wala patriote bond, wala leneen lu mu munti doon.
Dëgg la, ak lekk bond lépp a cher, yàpp bond, jën bond, légume bond.
Yow Tunkara moo lay fay.
Lépp a cher, marché bi daal bond, courant bond, ndox bond, facture lépp a cher. Bul fàtte itam hôpital bond, essence bi bond, maanaam daal ci gàttal Sénégal bond. Boo ñëwee jàpp ci aa ngeen jëf bond.
Yow Tunkara de xam nga def na ci yow Tunkara lay fay.
Waaw, naa mën ci élément baax.
Non, di ngeen ma fay droit d'auteur de.
Non mais ñëwal ci diaspora bond.
Non mais ndax yow, ndax lii recul la, lii ndax lii recul la.
Recul nga ko.
Yow fii yow Moodu Moodu yi jaaxle fi mu toll nii. Jaaxle ah.
Bëgg a ñibbisi.
Waaw, du ñàkk sax nag. Du ñàkk am na dina am noonu ñi xamante ni amaana ba tey seen xel mu nga fa, dinañ dugal seen xaalis.
Est-ce que xaalis bi fa lay jógee, est-ce que?
Waaw, ba tey, mais dama ne yow Moodu Moodu yi nga waxoon ni di nga yóbbu Sénégal ba nga xam ne ni ñoom dañuy daw ñibbi, boo jëlee réew mi dañuy daw sax, ñoom ñooy daw mujj ñibbisi. Sénégalais wala wala étranger yi, waaw, wala étranger yi sax ñoom ñooy daw di xëccoo.
Bien sûr, ñëw Sénégal.
Yow ci waxtu boobu nga dem yow naan da ngay continue. Ndax non.
Tontine
ndax lii moom ku ma ko waxoon du ma ko gëm, mais nag tàmm na ko. Demoon na fi Casamance nekk 50 000. Su ko defee soo xaw ma ñaata Casamance bi ñëwee mu am 5 milliards. Mu defoon ko tamit ci Kopar Express ba, man mii sax sama dërëm duggoon na ca. Maa réccu loolu.
Da ngay jéggalu rek.
Sama dërëm duggoon na ca de, ma collecté ko ba amal ko 1 million.
Karim nee na démb Mamadou Mouhamed Ndiaye baal mu ak.